Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gii di guddik fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 10 rakan, rakan bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróom benn yoon. Ku def loolu, dees na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, te it dees na ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te it dana mel ne ku jàng téereb Tawreet ak téereb Injiil ak téereb Zaboor ak téereb Furqaan, te mooy Alquraan. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp ak lu mu bari bari, doonte toll na ne duusi géej gi. Te it dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni itam ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc ba dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi nga xam ne dañoo naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barkeb Seexul Xadiim.